Mbaa yéen a nga ca gaal gu bàyyi ko woon ca Fass Boye dem ca Barça mbaa Barsak. Bés bi Le Jour nee na liwum ñi ci ñàkk seen bakkan jóge na 60 dem ba 70. Lii xabaar bi nag chef de village Fass Boye daal moo ko joxe. Yëgle kaay groupe Média bi ne ginnaaw intifada yi amoon démb ca Fass Boye, nga xam ne ndaw yi lépp lañu rajaxe, taal ay jumtukaay yu bëri. Bés bi Le Jour nee na waxtu daal Fass Boye kenn mënu koo xàmmee, déedéet, ndax xale yaa ngi leen dem kurus laa lay wax nii. Looloo tax ba kilifa yi nag jël seen batuwaay dëgg yokkaraa ngi waxtu yi daal ca Fass Boye. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, waa Fass Boye daal bégguñu, déedéet, ndaxte nee nañu état bu Sénégal dafa leen seetaan dëgg ba seen doom yi dee ci géej gi te defu ci dara laa lay wax. Yëgle kaay groupe Média bi ne waxtu ki ca Fass Boye daal kaddu gi benn la, maanaam di ko gàttal, kilifa yi ne seen bëgg-bëgg mooy dëgg ndaw yi faatu ak ñi mucc ñëpp ñu delloo si leen ci dëkk ba. Le Quotidien li am ci gaalu Fass Boye daal doy na waar, ndax waxtu wi juróom-ñaar yi kon ñoo nekk ci soins intensifs, ñaar nekk ci diggante dund ak dee. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Praia nag ma ngay déglu Dakar, capitale bu Sénégal, kilifa yi ngir mu jox ko dogal dëgg ngir néew yi ak ñi ci suuxu gaal gi ñoom ñëpp ñu delloo si leen fii ci réew mi. Yëgle kaay bi ne ginnaaw jàppante yi woon démb ca Fass Boye, waxtu wi nag dal dëgg moo fa amee. Turbine ne déggoo ma de, ndaw yi kay démb lépp lañu taal, toj lépp ca Fass Boye, ginnaaw lopp 60 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ca gaal ga bàyyikoon ca dëkk ba dem ca Barça mbaa Barsak. Vox Populi ne Fass Boye kay waxtu ci dëj dëgg la ñu nekk, doy na war. Waaye nag njaboot yi ñu ngay jébaane dëgg état bu Sénégal, ndaxte nee na dañu leen seetaan ba na bàyyi leen seen bopp ginnaaw musiba gi yëpp dal seen kaw. Te li gën a doy waar ci mbir yi, ñoom nag waa dëkk ba nee nañu amuñu benn xabaar ci seen doom yi nga xam ne ñoo dee mbaa ñu faatu ci géej gi. Libération, Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, ma nga ca réanimation. Yëgle kaay bi ne guddik àllarba jàpp alxames ci 4 heures du matin lañ ko yóbbu réanimation ginnaaw malaise daal bi mu amee. Libération ne moom maire bu Ziguinchor, ay avocat am nag jébaane nañ état bu Sénégal ca bitim réew, ndaxte nee nañu xeex bi ñu suma ci réew mi du yem mukk ci Sénégal, dañ koy jébaane yóbbu ko ba bitim réew. Te dinañu saisir nag Haut Commissariat des Nations Unies pour les droits humains ngir jéemaane njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte gars yi nee nañu new nekk ci boppu réew mi daal du dëgg du yoon. Libération ne en tout cas chambre d'accusation bi nag ma ngay dëj ba tey ci kaso bi Bassirou Diomaye Faye ak Pape Abdoulaye Touré, ndax ñoom ñaar ñëpp ci kaso bi la ñuy des. Jamono jooju nag maître Ngagne Demba Touré jël ay bagaasam ak i dëbësam gàddaay génn réew mi, ndax waxtu ma nga ca Mali. Lii foofu sobi ne maire bu Ziguinchor kay malaise la def ginnaaw 19 fan yoo xam ne dafa lànk ne du lekk du naan, ginnaaw grève xiifal daal gi mu door ci Sénégal. Yëgle kaay ne looloo ko yóbbu na ci réanimation moom Ousmane Sonko, ginnaaw Cheikh Bara Ndiaye, Hannibal Djim ak Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne ñoo ko jiitu ca réanimation ba. Yëgle kaay bi ne en tout cas waaye Yewwi daal tiit nañu lool ci tolluwaay wér-gu-yaram daal Ousmane Sonko, ndaxte gars yi nee nañu ginnaaw 7 fan yoo xam ne daal lànk ne du faju, lépp lu ko dal ci l'hôpital bi lu ji njàk daal njiitu réew mi Macky Sall. Gars yi nee nañu daal mooy njàkk. Te ay avocat moom Ousmane Sonko tey ji dinañ dem ci Genève ci Haut Commissariat des Nations Unies ngir jébaane njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne maître Ngagne Demba Touré moom ma ngay gàddaay dem ca Mali, ndax fa la nekk waxtu wi daal ngir défendre projet bi, ginnaaw wër gu métti bi gars yi nekk woon na ngir teg loxo moom avocat bi. Les Échos, Ousmane Sonko daal lotu na daal loof na, ndax waxtu wér gu yaram na ci booba moo sutante, ndaxte benn daal laa ne du lekk mukk. Te bu nu sukkandikoo na ci kenn kiy garde prison yi nag, nee na ginnaaw lànk gi mu defoon na du faju nag, léegi door na fajo moom maire bu Ziguinchor. Yëgle kaay bi ne waa Pastef fii, avocat Ousmane Sonko yi ba ci waa Yewwi, ñoom ñëpp, ndax lépp da seen waa ji daal lu ji njaak njiitu réew mi Macky Sall. Nee nañu mooy njaak, ndax tolluwaay Ousmane Sonko ci jamono ji lépp mooma, ndaxte gars yi nee nañu c'est lui. Yëgle kaay bi ne bu dee Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi, beneen Ousmane a ngi ñu koy war ngir tëj ko ci kaso bi. Les Échos ne Ousmane Tounkara ak fukki nit ñoom ñëpp gars yi ngi leen ne wër-wër gu métti laa lay wax ni ngir teg leen loxo, ndax dañoo jàpp ne ginnaaw ba ñu rajaxee tojati consulat bu Sénégal ci New York, gars yi nee nañu daal seen loxo daal génnu ci. Yëgle kaay bi ne 11 nit yi nga xam ne ñoo bëggoon a indi fitna gu rëy ci Sénégal ak attentat terroriste bi ñu bëggoon a amal ci Sénégal jaaree ko ci ay cocktail molotov ak air si, ñoom ñëpp tey lañuy jàkkaarloo procureur. Jamono jooju maire bu Thiaroye-sur-Mer di maître Al Mamadou Ndiaye fëgg nañ ko mandat de dépôt. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Bougane Gueye Dany ci Walf Fadjri ne Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru boon borom Taxawu Sénégal nag daa wor génération lëmb laa lay wax. Moom ji gëm sa bopp ci Le Témoin ne maa ngi ñaan njiitu réew mi Macky Sall ngir mu bàyyi Ousmane Sonko ci njekk. Bougane Gueye Dany ne maa ngi ñaan ci njekk njiitu réew Macky Sall ngir mu bàyyi Ousmane Sonko ginnaaw wér gu yaram sutante ak diñ ko tëjee daal ci kaso bi. Le Témoin ne waa Pastef fi kay nee nañu lépp la seen waa ji loxo Félix Antoine Diome, loxo Ismaïla Madior Fall ak loxo njiitu réew mi Macky Sall, nee nañu génn ci mukk laa lay wax. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall tànn na ba noppi nag kiy doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle. Groupe Futurs Médias bi ne pression yeeg influence yi mënul ci moom dara, ndax moom tànn na ba noppi. Te ginnaaw ndaje wi ñu amal ci palais ba démb ak tey ji ak ëllëg, danañu def xayma dëgg ci tolluwaay bi. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall ba tey nag ma ngay consulter gars yi laa lay wax ni, ndax dalal na kàngamu coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa APR, te ni ki tey ji ne dina dalal waa gauche bi laataa ñeneen di ci topp. L'Observateur ne candidat coalition Benno Bokk Yaakaar.
Yaakaar ginnaaw dellu si njiitu réew mi Macky Sall ci réew mi, danañu xam dëgg moom mooy kan, ndax bu boobaa lépp dina leer, ñu xam dëgg kan mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Vox bi ne coordinateur COJER national Moussa Sow ma ngay woo gaay yi ñoom ñëpp ñu booloo àndandoo bennoo doon benn ngir am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi. Moussa Sow ne bu ñu bëggee am ndam nag, ñun waa coalition Benno Bokk Yaakaar, faw ñu booloo doon benn, lu ko mooy daal du baax. Yëgle kaay beneen ndaw républicain yi kay ñu ngay woo ñëpp ngir ñu toog taaxiru déglu njiitu réew mi Macky Sall ci tànnee fam jëm ci candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ba noppi ñëpp ànd ak moom ngir ñu am ndam ci élection yu dëgmal ci Sénégal. Kaddu góor gu tedd ga ci Touba ci xët bu njëkk bés bi le jour ak sàkku defam dëgg ci ndaw yi ñoom ñëpp ñu sàmm dëkk bu tedd ba Touba. Moom Serigne Mountakha Mbacké ci Vox Populi ne képp ku def loo war ta def ca dëkk bu tedd bu Touba, jàpp nga xotti nga war ma Touba te tooñ nga dëgg borom Touba. Walf Fadjri ne Serigne Mountakha Mbacké kay ma ngay xut ba dëgg ndawu Sénégal, rawatina taalibe yi, ak taxawaay bi ñu war a amee ci dëkk bu tedd bu Touba ginnaaw ay fan yu néew des lu diggante ak màggalu Touba gi. L'Observateur ne li am ci mbiru Mama Koundoul daal dara du ci dëgg, waaye déet waay, ndaxte moom Mama Koundoul ci boppam moo ne nag li mu wax lépp dara du ci dëgg, muy ëmb ba kidnapping bi. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne moom Mama Koundoul ak ndaw si ko for ci Kastoor, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci garde à vue. Libération ne kidnapping Mama Koundoul bi, wasinu Mama Koundoul bi ak jigéen ji ko for ci Kastoor, loolee lépp ay patal forox la. Lii maanaam ci ko gàttal dara du ci dëgg. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne benn jàkkaarloo ngi ñu koy laam-laame dëgg ci lambi Sénégal dox diggante Sa Thiès rexi Balla Gaye gi doomi Double Less gi ak Franc guneeg Rock Énergie gi. Turbine yéene kaay ni musiba dëgg nag moom ci cité kër góor gi, ndax benn waay joo xam ne jam ko baay ji ba waxtu wi ma nga ca urgence, mais da ngay seet loolu rek.